Yaatu comme ni ñu koy waxee, xaw ma double XL, xaw ma triple XL. Loolu dinañ am Dinañ am résultat yi le 17 wala ngoone.
XS la.
Yow boo leen xoolee ci profil yi nga xam te ñoo ànd jamono ji lëkkaloo pour dem ci élection yi, da ngay jàpp ni daal li ñu woote woo mën naa bañ a doon loolu ci ngoonuk le 17.
Kan ñi mooy borom photo yi?
Waaw, borom.
Photo yi nga wax.
Waaw.
Coalition du ñoom ñoo photo wu, n'est-ce pas? Wala damay laajte, wala du ñoom, Cheikh Ousmane, du ñoom?
Ñoom la sax de.
Waaw, ñoom laa, ñoom nga may laaj nii.
Waaw, ñoom moo ngi.
Waaw, du ñuy nga wax.
Sàmm sa kàddu, waaw.
Waaw, xam nga sàmm sa kàddu, xam nga mu ngi ci lan? Sàmm kàddu dafa bokk ci ay valeurs nit. Nit ku nekk war nga mën a sàmm sa kàddu. Waaye sàmm sa kàddu bokk na ci say kàddu démb. Bu ñu ko wonee tey mu méngoo.
Tout à fait.
Sàmm sa kàddu bokk na ci la nga daan wax démb, wala taxawaay ba nga amoon démb. Bu ñu ko boolee say jëfi tey mu méngoo. Ñoom ñi ci taxaw ñëpp, ku ci nekk am na ci ñu ci bari bokk, du ñëpp ñoo xam mën leen a vaar. Diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, sànq Cheikh Ousmane Touré mi ngi la koy wax. Ci procès am ca gunge ba, ci li mu daan toog ci début di wax ne kii defal naa ko loo xam ne fàttali nga ko sànq, chambre criminelle mën na ma cee topp. Kon ça veut dire que seen àndandoo boobu lu dëgër la woon. Dem nañu ba ci biir nga ne da ngaa diwoo dëwlin, maanaam doo dem, kenn du la yóbbaale. Yaa ngi koy fàttali.
Wax nga dëgg de.
Déet, man du lu may sos de.
Wax nga dëgg.
Loolu moo am, ñoom ñoo ko wax. Déthié Fall, musuma ko dégg kàddu bu ñagas boobu bu mu teg ci kaw Ousmane Sonko, musuma ko gis. Bu fekkee tam am na peut-être, man gisuma ko. Khalifa Sall dafa jëloon Ousmane Sonko def ko ni doomam. Ñi ngi fàttaliku moom Barthélémy Dias, Ousmane Sonko ca kaw oto ba, ku nekk tàllal sa loxo.
Bu baax. Ak téeméer téeméer.
Merci beaucoup. Kon xam nga ne foofu relation amoon na fa.
Ci lu wér.
Kii di boobu cité kër góor gi.
Bougane.
Bougane Gueye Dany moo fi taxawoon ne Ousmane Sonko jàmbaar la.
Philosophie la.
Bu dëkk bi di tàkk, bu ko fekkee bitim réew, day dagg billet fekk ñëwaat Sénégal, nañu gëm suñu bopp te ànd ak Pastef. Kon ça veut dire que gisoon na noo xam ne Ousmane Sonko da ko doon déroulé, mu faan ko ci wala mu gis ci boppam. Yàgg na ko fekk ci point de presse di ko nuyu, di signe, mu wóor na ne kii ki muy nuyu ku mu bëgg la. Kon tey loolu bu demee tey ba dañ, nit ñi dañuy toog di xalaataat lan moo tax mu dañ.
Lu xew, waaw.
Ànd bu ñu daan ànd, bu fekkoon boog ci li ma jàpp dafa sincère woon wala ñu yenente jàmm, du tas.
Déedéet.
Lu dëggu lal day continuer.
Ci lu wér.
Lu intérêt lal day tas.
Dëgg la.
Parce que peut-être que yow intérêt bi nga am, kii amu ko. Te ñoom ci ñoom coalition boobule am na ñoo xam ne seen pexe bu sotti woon tey Pastef du toog ci réew mi.
Déedéet, ñu ngi kaso.
Waaw, léegi nag ñoom ñi, ñoom ñëpp ban intérêt la ñu am tey pour àndandoo?
Ah, bi leen commencé libéré, am na ku doon kaase ne ñu ngi libéré bandi, agression yi commencé. Da nga ko fàtte.
Voilà, léegi nag léegi ñoom ñoo def coalition ne lan ànd sàmm seen Seen kàddu wala xaw ma sauver le Sénégal.
kàddu.
Ban Sénégal la ñuy sauver? Ñoom Sénégal moo war a sauver wu ci ñoom ba nga xam ne ñoom jiitewuñu Sénégal.
Sauver seen carrière politique.
Amatuñu, ñu ci bari amatuñu carrière politique. Parce que am na ci élection présidentielle bu ñëw, ñoom duñ ci bokk.
Dëgg la.
Ku ci mel ni Khalifa Sall bi moo nekkoon last mandat Mën na ko jël jox ko Barthélémy Dias.
C'est fini kay.
Mais moom mënatul bokk parce que âgé na. Anta Babacar Ngom bokk na élection présidentielle. Gis nañu lim ci am. Déthié Fall moom bokkoon na élection présidentielle.
Gis nañ
Khalifa Sall yàgg naa bokk élection présidentielle. Mais Bougane mos ta bokk ci élection yi tey bu mu dem. Ñoom ñi sax ku ci nekk am nga ci ndombal tànk tuuti.
Waaw, mos ngaa
Parce que tey CV Anta Babacar Ngom boo koy def dina la waxoon candidate à l'élection présidentielle bu Sénégal.
Effectivement.
Mais Bougane mosu cee bokk.
Déedéet.
Pape Djibril Fall ci taskatu xibaar la jóge dem Nekk député.
nekk député.
Est-ce que tey def na bilan wam? Man balaa mu doon dem di dugg ci coalition, wala balaa mu doon dem ne dafay Demandé waat ne dafa bëggaat dellu Assemblée nationale, dafa waroon toog ak askanu Sénégal yu ko faloon, ne leen man kat yéen a ma faloon, wóolu ma, ma dem Assemblée nationale, lii laa fa nekkee woon, lii laa fa def, ni ko Guy Marius Sagna defee ci ay questions écrites yoo xam ne jox def na ko adressé ko gouvernement bi.
Def bilan.
Li jot a xew ci dëkk bi bari na de, ñoom ñi ñëpp dégguma leen ci ñu wax ci. Ba ci lii ngeen di wax mooy immigration clandestine bii nga xam ne ngeen koy wax, ñoom moom honorable député la, dégguma te askan ndaw yi ci ñi ko fal ci dañu bokkoon. Kon ñu ngi leen di wax ne ji nga ay tappale yorul réew. Dafa am benn mbir boo xam ne phénomène lay nekk. Muy leen na Ousmane Sonko la ko Yàlla may. Danga ko koy nangul, nga ànd ci ak moom. Mën nga ko bañ a nangul nag parce que du ñëppay nangu. Léeg-léeg tey yow nga sol yére bu rafet, ma xool la, mais du ma ko nangu. Mais naa la bàyyi ak moom. Bu ma la jéem a
Bii baax.
Baax na, bu ma la jéem a faqastal. Non, kaay ma wax la, xam nga nii dañ koy foyee, ñu ci bay dañuy wax ne ñu doon yéene Ousmane Sonko musiba ñëpp, mu jege dañoo nekk ci musiba. Dañ koy fowee di ko fax, mais boo ko xoolee da ngay xam ne ñi ko doon yéene musiba ñëpp, ñi daan wax, am na ku ko fi waxoon, ñu baal ma ci kàddu bi moo ko répété, nañu tëj maanaam. Tey moom la.
Ma nga ca ginnaaw.
Ma nga ca yoon. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak noonu. Tey ñi ko doon yéene naan kii terroriste la, kii nu ko jihadiste la, kii bu faloo màggal du am, bu faloo gàmmu di am, tey loolu yëpp dinañ ko teg ko fële. Mais coalition bi, li ko tax a jóg du pour askanu Sénégal. Ci li ma wax man, ci sama xalaat, coalition bi, li ko tax a jóg, contrecarrer état bu Sénégal wala contrecarrer Ousmane Sonko ba du doxal. Parce que ñoom bu ñu amee tey ji Assemblée nationale, li ñu bëgg mooy li fi amoon moo fi amaat.
Tout à fait.
Di voter ay budget ñu koy tere, di am lu ñuy bëgg ñu koy tere. Te kaay ma wax la nag fari, am na ñeneen yoo xam ne duñu jàkkaarloog Ousmane Sonko Assemblée nationale de. Déclaration de politique générale tey lañ koy seetaane, ñu lañ koy reporté, mais ñoom duñ ko fekkee.
PDS nag, ñan ñoo ci constant?
PDS.
Ñan nga jàpp ne ñoo ci constant, waaw?
Waaw, PDS xanaa ñu ñëw ci déclaration bi nga xam ne ki def na ko, honorable député Mame Diarra Fam depuis Màkka. Xam maa ngi lay wax ne la bi ñu waxee ne rek dafay kii, nu mu tudd, dañuy def coalition entre PDS Ak kii ak APR.
ak APR.
Moom dafa bind maa day taali. Ma ne la loolu naam waxul, mais booy xool, man jàpp naa ne dafa am loo xam ne daf ko bëggoon a wax. Ci maanaam xel mënul nangu peut-être que APR di dem di lëkkaloo ak Parti démocratique sénégalais. D'autant plus que li fi xewoon dernièrement, ñoom ñoo doon jiiñante ne kii dafa ger candidat bi, kii dafa ger kii ci Conseil constitutionnel. Mu def déclaration de Dubaï, rappelé rek ne bi mu nekkee ci violon case tribunal, dafa am pénitentiaire boo xam ne dafa génne ne ko dafa am ku ko wax situation bi, wax ko itam ne moom mu wax ne ku la yéene lu prison, kooku du moom ngay nekkal allié wala moom ngay nekkal xarit wala kooku ngay baal. Mu ne tam loolu day nekk ci encourager les fauteurs de ñu récidiver wala ñu commettre le pire. Ba tey ci kàddu bi wax, mi ngi wax ne tey parti am dafa décider ànd ak APR, fekk moom muy Màkka, muy gàdd nag tout commentaire politique, waaye foofu ci Dubaï dana fa dem naka tey jile, décider après mûre réflexion, consultation boo xam dina ko def ak basam bu mën a bañ a participer ci lii mu jàppee ne ab farce de trop la. Dina déposer itam candidature am ak alliance boo du déposer candidature am ak alliance boo xam ni moom moo ko dugaloon ci kaso. Ñi ngi fàttali ne waa APR ci nguuru président Macky Sall ci la ñu ko arrêté woon, fekk mu doon dem kër Barthélémy Dias. Ku ko accusé itam de vol, yaa ngi koy fàttali sànq ba ñuy accusé maître Abdoulaye Wade vol de tapis, nee na kooku tam mënul coaliser ak moom. Mu ne nag gis na Abdoulaye Wade ca Versailles ci situation bi nga xam ne ma ngi ko doon souffrir ci tëj bi nga xam ne tëjoon nañu ko doomam bii di Karim Wade. Mu amoon opportunité tam dem bokk ci Macky.